La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noo joxe kàddu yi bàyyi ko ci sunu kilifa sëñ Falilou Fall ji si mu bàyyi ko ci ay kilifaam mooy itam di way yu baax yi mu nekkal te fab seen kàddu jox ko ñoom, waaye ñoom itam ci seen turu kilifa nag di jëm seen Fall si jëm Fall ñaan su moom yàgg seen buntu wéral leen, muy di dëral kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci jëm Sëñ Tuubaa ji rek te Cheikh Mouhamadou Bassirou indi ko ànd ak sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif. Keroog ba kàddu gi egsee fa fekk mbooloo mépp toog, mu joxe kàddu sëñ bi nee na dafa bëgg liggéey bi ñu dërmal di liggéey koor gi ay cëral bu fi Cheikh Fall bàyyi woon kër yëpp ne ci, dafa bëgg nu waajale ko muy liggéey koor gi. Booba bu fekkoon nga taxaw da ngaa toog, bu fekkoon nga yëkkati sa loxo da nga ko wàcc di ko woon ni fas nañu yéene jëf baat bi ne ko sëñ bëgg rek. Ku ne xam ne ndigal moom fa lay tàbbi génn ba mu des kër Cheikh Fall, rawatina ndigal bàyyi ko Sëñ Tuubaa gii nag. Kon nag ñëpp a fasoo loolu. Kon yëngu bu ngeen fi dégg kenn yëngu woon fi góor, woon fi jigéen, woon fi mag, woon ndaw. Ñi fi newoon lu néew fi des ñoo xam ne ñuy fatt bunt yi ndax bañ dara jaare ci gaaw tamit dajale jumtuwaay yi ñu doon liggéey bëgg ko teg fi barab te def ko noo xam ne dara du fi ayib ba kenn du seeti yooyu ci li loolu la ne. Waaye bu kenn dégg yëngu fenn may bàyyi faale yëngu yëngu woon ci lul nu dërale baat bi sëñ bi joxe woon rek, baatu ndigal bi sëñ baa nga xamal loolu ñëpp nag ci tur yi fi am. Ku dégg kàddu yi nag soo ko mënee leeral kenn baax na, ñuy bañ kenn ku dégg ab yëngu jor ni ñi yëngu dañoo xati ndigal, déedéet. Defar baatu ndigal bi nu mu gën a mën a sàmm ci noonu rek, lu ngeen dégg mu yëngu ci biir kër gi loolu la. Defatuñ fi dara ba sëñ bi ne naan wéer liggéey ba boo ko wéeroon noonu noo far tëdd sax ñoom tëdd nañ soog a jógaat ndax wéer leen ji baax rek, kooku moom du jógaat dara. Kon nag na ñëpp jot baat boobu yi te ku jot jotali ko sa morom nag. Ñi fi ne lii dong lay def fatt bunt yi ba dara du mën a jaar ci gannaaw dugg ak dajale jumtuwaay yi doon liggéey ba dara du ci rek, yaa doo nga fi nekk nag. Yaa ngi def noo jot kàddu yooyu ci turu suñu kilifa noonu sëñ Fallilu yéen si taal, waaye dama ko jot ci turu way juróom yi di ay kilifaam di léppam te jiite ko seen kanam. Ñoom dana ci seen baatu kilifa nag jëm Cheikh Fall ji nga xam moom teewoon baat bi ci loxoom ko teewoon di jëm Sëñ Tuubaa ji seen Mor Muntaxa ñu ñaan suñu borom yàggal seen dund gi te wéral leen, dolli seen man ak seen kàttan ak seen Fallilu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.